Si si, gis nga chaise anglaise yi nga xamante ne ay chaise anglaise yu tilim yi nga xamante ne su ma ko gisee damay bëgg a wocc.
Oh.
Xam nga dañ koy wàcce ay, xam nga, ay saret, dañ koy wàcce ay saret, xoolal, ranle ko. Suñu ko ranle ba pare, ñu jël, xoolal, seen loxo yi la ñuy jël raxas ko. Amul benn xam nga désinfectant, amul benn hygiène. Dañ koy raxas, xam nga, sa kanam yaa ngi koy gis, yaa ngi koy romb. Xam nga buñ ko raxasee ba pare, ñu ñëw aligné ko. Chaise anglaise, lavabo, lépp. Xam nga ay kii nu mu tudd, fu ñu sangoo, ay chasse, ay affaire yooyu, en tout cas tout ce qui est.
Dama fay gis ay armoire sax, ay table à manger.
waaw lépp lépp Tout tout. Man ne la xoolal, du ñu sànni dara.
Loolu la ñuy wax
Ñoom, xam nga, dañ koy recycler, ñëw teg. Mais problème bi booy recycler li nga xamante ne moom mën nga moo am nga sa espace moom la may. Xam nga moo la ko may ba nga mën a denc foofu. Mais boo demee ba amatoo espace, tu occupes maintenant la voie publique. C'est un problème. Man ne la xoolal foofu noonu fu ma lay wax noonu, sama koñ bi.
Et les autorités ñu ngi toog di seetaan.
Non. Xaaral ma ñëw.
Loolu yàgg na fa
Ah, am nga ci loolu lay ñëw.
D'accord.
Man ne la maño kii mañoon ñaari oto mu mënuñu ñëw rombante foofu. Ah, xam nga, gis nga rue boobu noonu bu ma lay wax, mooy Pàcc Lambaay boobu noonu, Grand Dakar. Ñaari oto mënuñu daje, xam nga, rombante. Déedéet. Boo leen ñëwee, il faut que keneen ki serré wala keneen ki may keneen ki romb ba pare, parce que xamul tax. Bawol Bawol dañoo jël yoon bi, xam nga, ñu jël par exemple, xam nga, kii, comment dirais-je encore, la partie ba nga xamante ne yow sens bi ba war a ñëwee, sens boobu yépp, xam nga, dañ ko teg ay bagages. Te maire, le maire est là, le maire est là et les autorités étatiques sont là. Ñu ngi koy romb tous les jours, ñu ngi koy gis. Mais parce que xam nga électoraliste, ay kii nu mu tudd encore, ay li nga xamante ne mooy su ma leen déguerpir, xam nga, du ma am ñu may voter wala lii ak lii ak lii ak lii, ay calcul politicien ñoo nekk foofu di ñu sonal Grand Dakar. Tey nag vraiment loolu dafa war a deñ, dafa war a deñ. Billaay, soo xam nga dama waroon xam dama jëleen ay image, mais sama sa après, xam nga, à ma grande surprise, sama image yi, xam nga, kii sama doom moo laal portable bi, image yi yëpp am nga supprimé.
Ana Ndeye Diop Sali, Ndeye Saly Diop.
Ko comprendre, mais ñu ngi foofu. Ndeye Saly Diop ma, xam nga fan la kii, xam nga, fii fam fan la nekk. Xam nga Grand Dakar.
Mooy
Xam nga fii fam Grand Dakar la. Le maire est là. Xam nga am na ay jamono, c'était en 2019. 2019, le maire bi ñëwoon na, commencé woon na dëgër pire, mais xoolal daf leen jël ba bagage yi. Bagage yi ñu teg ci buntu kër gi, ci kaw tali bi, lépp la jël dégagé ko. Mais dafa ko dégagé même pas une semaine, ñu añ indiwaat, ñu sampaat. Ils sont puissants. Xam am nga c'est Bawol Bawol la ba nga xamante ne xoolal ku leen laal, ku ne, xam nga, dañuy nekk, xam nga, yee ñi moom bu leen laal, parce que boo leen laalee, xam nga, soit ñu kii la, xam nga, liggéey la, wala soit, xam nga, lii ak lii. Finalement loolu moo ñëw ba ancré ci nit ñi. Mais ñun, xam nga, locataires yi dañoo sonn foofu. Nous sommes vraiment fatigués.
En fait li ci buntu kër jàmbur.
Nous sommes vraiment fatigués. Li tane na, li tane na. Ma ne la sama buntu kër moo gën a raw. Billaahi, oto mu mënu fa, xam nga, mënoo fa gaare. Mënoo fa gaare. Man à longueur de journée, xam nga, saret yaa ngi ñëw di wàcc ay bagages. Chaque jour, chaque jour, c'est des tonnes, des tonnes de, xam nga, am de déchets solides moom la ñuy ñëw di wàccee. Man ne la kër gi, terrain bi dafa fees del. Dégg naa temps yi, xam nga, ay doomu Modou Lo, ay doomu ay kii, ay doomu paa bi, voilà, ay frère am ñëw nañ foofu jël mu mesure terrain bi. Xam nga loolu, en tout cas barki démb laa ko dégg, ñu ne ñëwoon na, am na benn kii, benn oto bu ñu ñëw, ñu wàcc, ñu jël ay mesure. Mais loolu, xam nga, en tout cas tey terrain bi, su fekkee ne ni ñoom bëgguñu terrain bi, mais ñu jaay ko, wala su fekkee ne ni mënuñu ko jaay aussi, xam nga, parce que ñi nga xamante ne ñoo ko soxla, en tout cas état bi mu ñëw yëkkati loolu, parce que loolu trop c'est trop, trop c'est trop. Billaahi, foofu yeewu su amul foofu, man mun naa ko waat ci Yàlla, foofu su amul yeewu am na jaan, parce que
Ñaareel jàll.
Te gis nga li nga wax maam, li nga wax kañ yooyu mën nañ dugg ci biir kër te wóorul.
C'est très très dangereux. Ma ne la ma ñoom xoolal, c'est xoolal tey, ah, tey bu ñu nar a génne mbalit bi, ah, 100 camions sax am du tax.
100 camions.
100 camions laa la wax.
Kon loolu c'est C'est grave.
Bari na.
100 camions.
Mais loolu mairie bi war na si jug nag.
État.
C'est un am mbëbës la, mbëbës.
Xoolal, y a tout dedans, y a tout dedans. Ay chaise anglaise yu nga xamante ni, xoolal, kenn soxlawutu ko. Xoolal, dañ koy jël rek ñëw.
Est-ce que ñoom am nañ clientèle maam?
Xam Si.
Est-ce que am na ñu ñëw jënd?
Si, mais ce n'est pas, en fait, xam nga lu ñuy indi, la demande n'est pas forte. La demande n'est pas forte parce que loolu ñi nga xamante ne seen loxo motul gannaaw ñoo koy ñëw jënd. Par exemple, nga nekk en chantier, da ngaa soxla benn porte te amoo xaalis pour dem menuisier, xam nga, mu defar la porte, wala nga dem, xam nga, ci menuisier métallique mu defar la porte. Da ngay ñëw foofu nga jënd, ah, xam nga, à bon prix. Wala nga soxla benn fenêtre, wala nga soxla benn chaise anglaise bu nga xamante ne sa chaise anglaise dafa yàqu, nga ñëw ji jënd chaise anglaise yooyu noonu, dem utiliser ko, te xamoo chaise yi fu ñu jóge. Ay chaise anglaise 1950, xam nga, da ngay ñëw fekk ko foofu. Mais ça, c'est très grave, très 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 grave. Ay lavabo, xoolal. Et puis c'est des gens qui sont, xam nga, qui sont là dans la société, alors que loolu c'est pas bon dans la, xam nga, pour l'environnement. Suñu environnement bi dañ ko polluer, polluer bu nga xamante ne man j'ai même envie de quitter. J'ai même envie de quitter. Instant yi nii maa ngi xool foofu fan laa war a déménager, parce que man damaa yaakaaroon, xam nga, booy ñëw doo comprendre lu bëri. Mais bu ma ñëwee, ma xam affaire bi, situation bi nu mu mel, ma ne lii, les autorités sont là, ñu ngi koy gis. Man personnellement, j'ai interpellé le maire, xam nga, pour, xam nga, sur ça. Maire bi, xam nga lu mu wax? Mu ne ma: "Eh booy, xam nga, foofu c'est compliqué. Xam nga, foofu moom c'est compliqué, oui."
Parce que loolu yàgg na fa nag, maam.
Foofu c'est compliqué.
Yàgg na fa.
Mais dégg naa les gens là, ils ont fait 30 ans là-bas.
Yàgg na fa trop. Man ma nekkee xale ba tey maa
Am na ñoo xamante ni ils ont fait 35 ans là-bas.
Te bu leen fa bëggoon a jëlee tey, ñu ne dañuy doole, dañuy
Billahi. Billahi.
Compliqué.
Xam nga, dañoo dem ba, xam nga, imposé wu face à l'État, xam nga, face aux autorités, ils ne peuvent rien. Billahi, mënuñu ci dara. Man xool, non, man la, man affaire bi, situation dama ko jàng.
Parce que maam, si je me trompe pas, sous Wade Sous Wade, y avait un moment quand même boo xam ne am na ñu leen fa doon jéem a jëlee, mais jàmmaar
Dama ko jàng, jàngat. Mais c'est très grave. État, il faut mu jóg ci loolu quoi.
Mais aussi il faut que borom terrain bi jël terrain.
Mais c'est ça, parce que si bu fekkee ne ni borom terrain bi réagir, man je crois que l'État ñëw jël terrain bi moo gën quoi, parce que lii trop c'est trop.
Borom terrain Est-ce que mu ngi ak sagom tey na ko tamit?
Xam nga. Mais c'est ça aussi, c'est ça aussi, parce que gars yi sont puissants de. Gars yi, xoolal, même gis nga bu ñu xam ne ni yow en tant que locataire wala nouveau venu dans le coin, xam nga, dañ lay xool. Bu ñu la gisee yow ni ngay xoolee, ni nga leen di xoolee, ni nga leen di jéppee, ni nga leen di kii, xoolal, yow doo yàgg ci koñ bi. Je le suis, doo yàgg ci koñ bi.
Mais est-ce que maam la moo tax yéen
Maam mu daa maam daane laa la daane laa.
Doo yàgg ci koñ bi. Donc loolu man je pense que tey Ahmed, état dafa war a jël responsabilité am. Xam nga, Grand Dakar am na maire. Xam nga, politique, affaire politique politicienne, calcul politicien, yooyu loolu laa bëgg mu dagg. Xam nga, la ñu bëgg mu dagg Grand Dakar. Tey moom la, c'est lui, c'est lui. Xam nga, quand j'ai été le voir, xam nga, mu ne, xam nga, lii c'est compliqué, mais ça c'est quoi compliqué comment? Xam nga, soo amul moyen déguerpir leen, mais de demal woo la am l'appui de l'État mu ñëw jàppale la nga déguerpir ñi, parce que trop c'est trop quand même. Man je pense que terrain bu ñu jël, bu nga xamante ne terrain bi moom la ñu occupé, mais nañ yem ci terrain bi, mais ñu nañu bàyyi voie publique.
Merci beaucoup.
Nañu bàyyi la voie publique. C'est ça.
Merci beaucoup, Mame. Merci beaucoup. C'était le cri de cœur de Mame ci Mbeubeuss 2 ba am fële ca Grand Dakar, di maire sama xarit Jean Baptiste. Je pense que dégg nga maam li mu wax et di nga ci jël ay matuwaay ba pare. Benno Bokk Yaakaar nga bokk. État bi war a ñëw jàppale la loolu.
Dañoo yaakaar ci ñoom.
Ça c'est quoi ça?
Donc, waaw, voilà, merci beaucoup. Donc ñu dem bitim réew, war a ànd ak aji fële ca Mali très rapidement, daal di dalal gan gi, ndax ñu ngi may xibaar ne yegsi na ci plateau bi ngir bokk ak moom jotaayu waxtaan bi. Aji.
Waa Ndoye Lébu, comme niñ ko waxee, ku nekk xam na li xew fële ca Mali. Ñun tamit ñu jëloon suñu fil bi sànni ko ci ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi foofu di dund foofu noonu, xool seen réaction ndax yëg nañ loolu ou pas. Xam naa dañuy dem déglu audio bi, ñëwaat ci plateau bi door ci débattre, incha Allah rabbi.
Waaw, instant bi moom c'est sûr et certain moom population bi waxaguñ si dara, parce que ñoom dañaa bëgg football, dëkk bu bëgg football lañ quoi. Comme football bi moo ñu am instant bi, football bi lañ gën a débat ko affaire bi. Waaye c'est sûr et certain, bés bu seen équipe teelee toog, loolu moom dinaa la ko wax, dinañ dégg ni étranger yi nekk fii nii dinañ am problème, parce que instant bi may waxee yow sax, ñu bëri seen atelier la ñuy fanaan, même bu dul sax embargo bi nar a am nii, ñu bëri, parce que dëkk bi amatul woon sécurité.
Même may wax ak yow, si sama atelier lay fanaan ak ñeneen ak ñeneen, parce que gars yi dañuy dajji atelier jàmbur yi, te bon, buñ ko dajee doo si mën dara, da ngay perte. Comprendre? Loolu moom xam naa ko. Beneen bi mooy, c'est sûr et certain, bés bu ñoom seen équipe teelee toog, nga xamante amuñu leen lu leen mën a occuper, bu boobaa moom dina xaw a yéeme trop trop si étranger yi nekk fii, parce que bu boobaa dañaa nekk nit ñoo xamante ne maanaam am na ñoo xamante ne dañuy xalaat, am na ñoo xam ne duñu xalaat. Ñoom seen lépp doole la, seen lépp doole la quoi. Loolu moom mën naa ko xamal, seen lépp doole la. Waaw, instant bi moom tey may comme instant bi may waxee yow, bon, dara amul, ñooñu sant Yàlla, ñooñu liggéey, ñooñu kaf, ñooñu def lépp. Waaye c'est sûr et certain moom bu continuer nii fii ak 2 semaines, bon, peut-être di ngeen dégg loo xamante ne si étranger ñoom, étranger ñoom, parce que ñoom amuñu mentalité compréhensive quoi. Loolu moom bambara amu ko franchement. Am na bambara yoo xamante ne am nañ compréhensif, am na bambara yoo xam ne amuñu compréhensif. Waaw, loolu moom mën naa la ko xamal. À part ça, ñi nekkee nii moom alhamdulilah, waaye majeure partie dañuy fanaan seen atelier, même bu dul lii sax moo tax, parce que sécurité moo amatul si dëkk bi, parce que boo fanaan sa atelier da ngay yeew suba ñu daaju, te buñ ko daajee doo si mën dara. Waaw, loolu moom mën naa la kaa wax instant bii nii quoi. Waaye pour l'instant may waxee yow nii, amul dara loo xamante ne gis naa ko fi loo xamante ne nduróo na ñagas ñagas suñu diggante ak ñoom. Ñooñu kaf di ree, yor naa ay apprenti ak ñoom ñoo xamante ne si man lañuy liggéey, ñooy séq jàmm, ñooñu kaf di ree. Waaye c'est sûr et certain ñun tamit danañ gën a bàyyi xel, gën a vigilance, xam nga, jéem a waxtaan ak ñun olof yi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñu jéem a xam ni ñuy doxalee ak ñoom quoi. Waaw, dafa nekk dëkk boo xamante ne chômage bi daf fi bëri, jeunes yi fi liggéey bëri, liggéey bi, agression bi bëri na fi, te am na ñoo xamante ne dañuy yàkkamte genre occasion yi am comme nii rek ñu profité sàcc wala ñu jéem a daaj wala ñu jéem a def. Loolu moom c'est sûr et certain, malien yi moom bëgg nañu quoi. Majeure partie bi nga xamante ne dañuy ñaan Yàlla sax, am na ñoo dañuy toog sax dégg ñuy wax ni comme bee passé événement yi fi amoon noonu, seen coup d'état bi avant mi am ba population bi jógee, da ngay gis ñu dajji, ñuy dem di dajji ay këru ministre, ay këru ñoo xamante ne dañaa bokk si président bi, di jël ay bagages nii bëccëg nar kamp. Kon xam naa ne bu nekkee nag moom ñu nax ñoom ak ay étranger yërmande di si am. Loolu nag naka état Sénégal xam bu baax. Ñoom décision bu ñuy état Sénégal di jël, nañ ñu sóor ñun ñi nga xamante ay étranger lañ ba pare, ñun ñu fi nekk. Bu ñu mënee évacuer, ñu génn, ñu génn dem, parce que tamit dañ fi yor ay matériel, mënuñu ko yor noonu di ñëw. Waaw, loolu moo tax ma ne xaaral ma envoyé vocal nga déglu ko, après lu si mënta ma après def ma si.
Moo koy jaajëfal moom mi nga xamante ne moo di Modou Diallo, nekk fële ci Maroc, nekk jeune tailleur foofu. Ñoom nag situation bi niñ ko jàngatee, ñu ngi wax ni gisuñu benn mouvement foofu, yëguñu ko, parce que lii di Mali mooy dañoo bëgg football, te comme dafa tombé ak CAN bi de amuñu benn réaction, laalu leen économiquement, gisuñu ci benn changement. Am na ñenn ci ñoom sax envoyé nañ ma ay vocal, mais koo ci laaj day wax ni yëguñu ko, yëguñu ko. Donc muy wéy ni jàmm mi ngi am foofu ba léegi, que li CEDEAO nar a tëj frontières yi, ñoom amuñu ci benn jaaxle jaaxle pour l'instant. Mais aussi muy xamle ni tey jii amaana bu CAN bi demee ba jeex mën na indi problème, parce que dëkk bi dina nar a metti buñ ci jugul. Muy wax aussi que ni président bi na leen sóoraale, xam ni am na ay ndawam yu nekk foofu noonu yu fay daan doole. Aussi si loolu mi ngi soulever di wax ni que Mali nekk na dëkk boo xamante ne dafa bëri chômage, te aussi ñoom ñu bëri si ñoom dañuy fanaan si seen atelier pour mën a garder seeni bien foofu noonu, ndax buñ ko deful dañ leen di daj. Yooyu yëpp nekk benn jafe-jafe bi nga xamante ne ñoom sénégalais yi nekk foofu ñu ngi koy dund. Di ñaan nag jàmm sax foofu noonu ba lépp li nga xamante ne CEDEAO jël nañ ko bëgg ko teg, ñu saafaraal ko lépp, jàmm am foofu nga xamante ne moo di Mali. Ndoye Lébu tey diaspora foofu la demoon ci Mali, indi li nga xamante ne moo fa am.
Ayca, merci beaucoup Adji Samb, di la jaajëfal bu baax a baax ci li nga xamante ne moom bi ñu indil par rapport ak situation malienne bi fële ak sénégalais yi fa nekk nuñ koy.